Ngi nii ñëwati nga.
Ñëwati naa.
Waaye foo demoon?
Damaa dama seeti woon sama yaay.
Ba yow booy seetu sa yaay bàyyi kilifa ci kër gi doo ma tàggu booy génn.
Nijaay, dama laa xool ba sonn gisuma la, nan laa lay tàggoo? Ku
Boo ma xanaa déggul ma la, man ba ma la ñaanee sa kër ndey ak sa kër baay ba nga duggee sama kër, maanaam sa tànk foofu la tàkk sa kër ak ndey ak sa kër baay. Fii booy génn man nga war a tàggu, maa fi kilifa.
Damaa sonn ci wax ji, man damaa sonn, voyage dafa metti. Sama yaay moom dafa metti. Nijaay, wax ji laa mën a.
Awa Balla, man sa kilifa la, danga maa war a jox cër, respecté ma ci kër gii nga ma bàyyi. Man fii man maa fi kilifa, boo dee génn war man mii nga war a tàggu.
Waaye nijaay, wax ji kañ lay jeex?
Wax ji jeexul.
Waaw, ba sama yaay mu ñëwagul ba tey.
Man de pourtant man moo laal bëggoon a laaj.
Ah, bay ba mu ñëw de, balaa sama papa def ñu bëgg a def.
Man nag wax dëgg Yàlla maa ngi bëgg a jaaxle de.
Ah, man kay jaaxle na. Man boobu ba tey mënumaa fexe ba dégg ko fenn fenn fenn.
Ah mais yow sama yaay doo ko wax dëgg, lu ne lu mu def neex na la.
Man wax naa ba sonn Wax naa ba sonn, mënumaa fexe fexe ba fexe.
nekkul si dëgg.
Man sama yaay daal man jaaxal na.
Dafa nga ne ba mu demee voyage bi léegi jaadu na tàggul sama papa boobu ba tey.
Ah, est-ce que demul sama kër maam tamit?
Waaye léegi bu dee dem sama kër maam du tàgg sama papa.
Ah.
Bàyyi nga ak papa rek ma xam liggéey moo Mais ñëw
Li coow noonu nag. Est-ce que du moom?
May ma sama jàmm.
Man du ma sa morom.
Su ma ñëwee ci kër gi rek stress commencé ci man.
Waaw, parce que yow yaay def li tax may wax.
Dimbali ma nijaay.
Yaay def li tax may wax.
Dimbali ma, sonal nga ma.
Seen ndey yi.
Waaw.
Seen ndey yi moo ko gërëmul du baax de.
Yow yi sama doom yëpp jaxase nga maa ma xool kii di ko nuyu ma di bi man na xaw ma lii lu mu doon ba jàmm la.
Ñoo yee bii.
Papa, papa, ba li nga def yow.
Ñoo yee bii.
Yéen ku leen fekk ngeen ne fi naan di ngeen xuloo di wax ci kaw lan la.
Loo may sama jàmm.
Gis nga kii. Gis nga kii bu ma ko gërëmul du baax, mais gis nga xam naa ne moom wax dëgg Yàlla.
May ma sama jàmm ma ne ko baax dama liggéey.
Ah baax na, jërëjëf. Yéen ñëpp xam naa li ngeen di bañ. Xam naa li ngeen bañ, mais xam naa da nga yëgagul information bi moo tax ngay def lu la neex.
Sa kër maam laa demoon.
Waaw, boo dem doo tàggoo, yow tàggoo kenn si kër gi.
Yee sama maam moo ma woo soxlaw ma.
Loolu mooy wane ne bàyyi woo kilifa ci kër gi. Bàyyi woo kilifa ci kër gi.
Ba ma may kilifa yàgg na.
Ba nga amee kilifa yàgg na.
Yàgg na.
Ba nga ma xaaree ba nga sonn tax woo ma téléphone ne ma nijaay damay génn.
May ma sama.
Xaaral ma dem wooy imam boobu parce que kër imam Ndiaye daw soxla. Waaw kay imam.
Waaw, ko baax.
Woote Yàlla Yi woote Yàlla moo gën bind laa wax.
ñu ngi lay ziar baax, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Suñ kër ma ngay tàkk laa la wax.
Est-ce que looy wax nii?
Sama papa ak sama yaay ña nga fa nekk di xuloo booba tey. Te yow rek laa si yaakaar.
Loolu moom day na waar.
Amuñu taxawaay
Ati bismillah, loolu moom amuñu taxawaay, bismillah.
Bii rek di mel ne barbalu maamam. Bu mu waxee nga jël naan da ngay jëm a wax. Amul dara, dinaa wax laa la wax. Dinaa wax, dinaa wax ba bëgg a dee.
Imaam ñëw na, doo leen wuyu.
Na ngeen def, na ngeen def. Rus leen ma ci kàddu yi rek. Ñu ngi leen di sant bu baax. Baa yéen a ngi si jàmm. Alhamdulilah. Ëpp naa def lii, kenn du ko def. Bu leen def lii. Sëykat da ngeen di suturaalante seen biir. Seen doom ji sax moo ma woo si kër ga léegi. Maa ngi jàppoon sax amaloon am lu ma doon def, ma dagg ko ñëw. Kon rus leen ma ci loolu. Jigéen dañ koy suturaal, góor day suturaale, jigéen tamit dañ koy suturaal. Te Yàlla wax na ci Alquran ci suratu Nisaa, ndax am ngëneel gu am bëgg jigéen ñi, wax ci suratu Nisaa ni na ngeen suturaal jigéen ñi, wax ci ay kàddu yu baree baree bari. Wax ci tamit góor ñi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Yow mi nga xam ni yaay sëy, yaay fonk sa borom kër, sa borom kër buy wax sa kàddu warut a jóg, waroo koo tontu. Waaye nii ma leen fekkee ngeen di jëflante baaxul. Te jigéen bu bëggee jur ay doom yu baax day suturaal borom këram.
Comme ni nga ko gisee rek sànq bi nga accès, amaana man mën naa ne kër gii man maa fi kilifa, donte yow doon nga suñu kilifa ci jàkka ji, mais kër gii njaboot gii man maa leen yor. Soxna si warul génn guddee àll te tàgguwul. Asamaan nag mu dem ay fan déggu ma ko, ba muy génn tàggu ma te bàyyi fii kilifa ci kër gi. Ma koy laaj mu naan ma ba nga génnee fekkuma la fi woon, moo tax ma dem def ay fan ci àll bi.
Ba doomam ji moo ñuy tàngal ndox muy bindu ak bas mii ñooy nekkandoo ci kër gi, moom mu génn dem. Xam nga ne loolu du yoon. Du yoon.
Dëgg la.
Tamay kilifa ci kër gi.
Muy lu wér. Soxna si, sa borom kër bi li mu wax dëgg la. Bu ëllëgee booy génn na nga ko tàggu, ndax mooy sa kilifa, moom nga war a tàggu. Boo ko tàggoo mu bañ, toogal ak lu metti metti ak lu naqari naqari, ndax borom kër amoo lenn loo xam ne moo ko féete kaw. Say ñaari waajur ba la xasee ba jël ba may la sa borom kër rek ne mooy sa kilifa, lépp lu mu la waxati loolu ngay jëfe. Kon loolu nga bàyyi ci xel bu baax te nga gën a góorgóorlu, incha allahu rabbi dina baax. Jërë ngeen jëf, sant na leen bu baax. Kon xam naa dañuy dellu ci kër bi ak yitte yi rek.
Baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf imam.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Baax, jërëjëf.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Yàlla na suñu borom gën fee yokk jàmm. Jërëjëf.
Imam, naka moom gars yaa ngi cool. Imam, lu def fii?
Man de xam naa ñi ma doon dama am lu ma doon arrangé fii. Waaye yow sëñ bi da ngaa wóorul wa.
Non, man damaa indisposé.
Ak sa watis gii nga watu ak sa seen gii nga takk. Yow say waajur yaruñu la de.
Yow boo nga de.
Yow xale bu xamadi ko nga, xale boo xam ne amoo benn yar. Ba noppi koor gi ñu xanaa yëgoon ni dana weeru Ramadan daa jot.
Non, man damaa indisposé. Mënu maa woor, bañ ne ko damaa demoon defaree jëm
Baa xam nga ne Yàlla li ngay def nii yaa ngi topp sa bànneexu bakkan, waaye yàgg-yàgg di nga taseeg suñu borom.
Su ma léegi Eh.
Laa taatikum illaa baxta de. Wax naa la ko nag. Waaye kullu man alayha faan.
Waaye bu xaasul jalaal wal ikram.
Waaye bu xaa wajjuhu la. Li ma lay wax a ngi nii, jàngoo.
Damaa jóg.
Say waajur jàngalul la te di nga ko réccu de. Seetaatal sa bopp te nga xoolaat sa bopp. Xoolaatal sa bopp bu baax a baax. Laa taatikum illaa baxta, léegi day ñëw ci ak mbetteel te xamoo fan la, xamoo naka. Yaa ngi nii wóoroo tiim sa mbiskit di ko lekk. Wattu sa watis wii nga xam ni mooy xawma lu ñu koy wax, xawma xale yi lan lañ koy wax nii, nga wattu ko nii. Seetaatal sa bopp te ragal Yàlla ci li ngay def. Àdduna bi jeex na ba noppi. Boo xëyee say morom doo nga fiy dem. Xanaa yëgoo loolu?
Waaw.
Te nga bàyyi xel.
Waaw, naa la fekk excusez-moi.
Waaw, baax na, baax na, jërëjëf, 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 nii ma ñëpp rek.
Imam yaa mel sax jiital daa demoon. Mënuma yedd de.